Mais saa bu nit yëkkatee kàddu ni président Macky Sall warta am mandat, ñu dàq ko.
Hadj Mansour, mbirum troisième mandat ci mim réew du Sénégal.
May fàttali Ousmane Sembène ak filmam ba di Suñu mandat bi. Bii ma koy jógee, xeex na ak borom boutique bi, xeex na ak photographe bi, xeex na ak homme d'affaires bi, te fa mu mujjee mooy yaayu jarbaat bi ko yónnee woon xaalis bi, xas ko te mujjul jot ci xaalis bi. Daanaka scénario boobu la. Dàq nañu Ibra Sory Kaba. Na mu waxee ak discours bu Moustapha Diakhaté, bokkuñu position, bokkuñu itam interprétation ci troisième mandat, bokkuñu regard ci président Macky Sall. Maître Moussa Diop moo fi jëkk osé jël photo Macky Sall def ko ci bus Dakar Dem Dikk yi, te mënoo gëm ni kii du apériste. Maître Moussa Diop, discours bi mu defoon, kenn ñi mu ko tenir ci ñoom ci nañ lalli autoroute bi. Mamar Diong junj na ko sànq. Maître Moussa Diop, bul fàtte ni aussi bi muy wax coup d'état constitutionnel, bul jàpp ni benn militant wu APR wala benn alliance bu Macky Sall mooy wax. Mais bu leen fàtte ni Maître Moussa Diop avocat la, juriste la, dafa xam yoon. Donc li tax mu utiliser baat boobu, am na fu mu ko teg. Donc vraiment baat boobu la ñu war a jël jox ko valeur, muy coup d'état constitutionnel. Gis nga ndey dimee xam-xam, balaa ngaa mën a kàcc dëgg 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 am xam-xam, balaa ngaa mën a kàcc dëgg dëgg am xam-xam, parce que da ngay xam ni ngay interpréter lu genn wàll ak askan yi war di gëm. Gis nga mandat, mandat la tudd. Mandat bu Ablaye Wade saxal ak mandat bu Macky Sall saxal, mandat la tudd. Benn constitution moo ko saxal, mooy constitution sénégalaise. Mënuñu ko interpréter ba Macky Sall lii mu nekk ni du ñaareelu mandat am, faaw moom la. Léegi nag dañuy jël bële jalax ko, jalax ko sànni. Bon, ñu may ko ko bokkul suñuy at. Waaw, kon xëy na constitution bi taxoon mu gagné woon ci du woon constitution bu Sénégal. Xëy na constitution bu Ablaye Wade bindoon la rek bàyyi ko fi, mais du woon pour waa Sénégal. Donc vraiment loolu li bindkat bi waxoon dëgg-dëgg, al alimul fajir, borom xam-xam bu kàccoor, yàlla ñu ci Yàlla musal, day lëndëmal xelu population. Mandat, mandat la tudd. Constitution bi, président Macky Sall moo ko wax ci benn débat ca palais de la République, mu ngi ci ñaareelu mandat am, nañ ko tëj.
Dañ ko tëj. Mi ngi noonu, ñu woyal kon xibaar yi, mbokk yi, wax ci policier ak benn ASP bi nu gaañ ci diggante village bi ñu duppee Bamba Dala 1, nekk ci commune bu Niaga. Ñoom nag dañu doon amal ak opération Karange. Ñi leen song nag bokk na ci ay trafiquants de drogue.